Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuha almuslimin walmuslimat, nuhayyikum bi tahiyyati alislamiyya, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu jullee ci subhanahu wa taala, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen nuyoo nuyoo bi nga xam ne moo gën, mooy nuyoo bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci suñu kaw, muy jàmm ak yërmande Yàlla. Yal na ko Yàlla wàcce ci kenn ku ci nekk ci yéen. Di am mbégte torop di dellusiwaat di leen defal seen émission bi ñu naan Nuurul Huda, ñu koy defee fii ci Tiwaawan Pël, ci télé bi ñu naan TPT TV. Di ñaan Yàlla, yal na fekk, yal na leen fekk ci jàmm, yéen ñi ko baaxoo di déglu ñëpp ak ñi nga xam ne sax couvrir guñu li nga xam ne moom mooy émission bi. Di ñaanal ñëpp jàmm, ndax jàmm ci la lépp xej, ndax lu nit tal rek sa réew dafa am jàmm. Kon nag yal nañu Yàlla jàmmal, jàmmal suñu gox, jàmmal suñu dëkk, jàmmal suñu quartier yi nga xam ne ci la ñu nekk. Waaye yal na Yàlla tuur jàmm ci télé bi nga xam ne fi la ñuy waxee lii nga xam ne moom mooy émission bi nga xam ne mooy Nuurul Huda. Di dellu nag di dañoo baaxoo di nuyu ki nga xam ne moom mooy Maane moomu nga xam ne mooy sama sët boobu nga xam ne toujours ma ñaanal ko Yàlla, yal na ko Yàlla may wér, gën koo may wér, yal na ko Yàlla def mag, yal na ko Yàlla def jullit, yal na Yàlla ubbi bunti wërsëgam moom ak ay waajuram ak képp koo xam ne rek wax dëgg Yàlla yaa ngi seetaan Nuurul Huda. Mu mel ni dafa nekk dañoo nekkoon ci yoon woo xamante ni nii toujours dañuy àggale ba mu àgg ñu doog a commencé waat ci yeneeni thème. Kon thème bi tamit lu jaadu la pour ñu topp ko ba mu jeex, parce que lu am solo la. Ba pare nit ñi ñu ngi koy sollicité bu baax a baax, naan wax dëgg Yàlla fi ñu dugg foofu la. Yàlla na fekk ne Yàlla kontaan na ci loolu nga xam ne ci la nit ñi kontaan ba di ko wax. Ñuy nuyu képp koo xam ne tamit am nga cofeel ci li nga xam ne moom mooy télé bi nga xam ne mooy TPT TV ak émission yu am solo yépp yi nga xam ne ñu ngi fiy jàll. Di ñaanal Yàlla ñépp ñi fiy def émission, yal na leen Yàlla defal jàmm. Kon mu mel ni dañoo nekkoon ci ay jikko, dellu si waat ci jikko yooyu nga xam ne ci la ñu nekkoon. Waaye bi ñuy waaj a tëj suñu émission bi passé, dañoo toll woon ci xissa boo xam ne bu am solo la ci dundu ki nga xam ne moom mooy ab jullit, parce que da nga war a xam sa yonent boobu jaar-jaar yi mu jaar ak xissa yi nga xam ne moom la am. Bu ko defee daf lay dolli dëgëral, daf lay dolli ngëm. Ñu ne la woon dafa am góor ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu jaayanteeg moom, jigéen ñi tamit dañoo fiiroon ci seen diine ba nga xam ne bu góor ñi amee dara ñoom itam dañ koy soxla, dañ koy bëgg. Melu ñu ne sunu jamonoy tey ñu defe ne bu fekkee ne yow sa borom kër nekk na ki nga xam ne borom xam-xam la, yow jaratul ngay wër xam-xam, jaratul nga koy yittewoo, yow na nga topp borom kër gi rek. Yaakaar naa ne loolu njuumte bu rëy a rëy la. Te tamit borom kër yi war na noo rectifier seeni njaboot, surtout soxna yi nga xam ne ñoom defe nañu ne tarbiyu borom kër gi yaakaar nañu ne moom mën na leen a yóbbu àjjana, te mal asab loolu moom mënul nekk. Loolu mënul nekk. Borom kër kay dañ koy tarbiyu ginnaaw ba nga tarbiyoo ki nga xam ne moom mooy sa borom ba pare, ndax laa taaqata li maxluqin bi maasiyatil xaaliq. Doomu aadama kenn du ko topp ci mooy ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom moo bind. Ab mbindeef kenn du ko topp ci mooy ki nga xam ne moom moo bind. Kon nag dafay jaadu su fekkee ne boroom kër gi indi na la ci kër gi, Di daw li nga xam ne moom ngay dundee, waaye daf ko boole waale ak jaamu yàllaam. Yow itam nga xam ne boo ko dee topp tamit ak di def li la war ci kër gi tamit, day jaadu nga xam ne ngay jaamoo sa borom. Bu ko defee nga mën a jaamu sa borom ci jaamu boo xam ne jaamu bu sell lay doon. Kon nag bu boobaa day warugaru képp kuy jullit tey jigéen mu daa di seet li nga xam ne moom mooy rafetal li nga xam ne moom lay jaamoo Yàlla, comme góor ñi ni ñuy xoolee li nga xam ne noonu lay ñuy rafetale nañuy jaamoo seen borom subhanahu wa taala. Ñu xam ne borom bi kenn la, borom bi kenn la, te li nga xam ne moom lañ koy jaamoo, li mu ciy fay góor moom la ciy fay jigéen, li mu fay fay jigéen moom la ciy fay góor. Musul wax ne benn yoon ne bu jigéen jullee ay julleem dañu koy xaaj, bu góor jullee ay julleem ñu fay ko ba mu mat. Yàlla waxul loolu. Dafa ne jigéen ñi nga xam ne ñooy def lu baax ak góor ñi nga xam ne ñooy def lu baax, jigéen ñi nga xam ne ñooy woor ak góor ñi nga xam ne ñooy woor, jigéen ñi nga xam ne ay jullikat lañu ak góor ñi nga xam ne ay jullikat lañu, ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmm seen pëy ak góor ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmm seen pëy, ñoom ñépp Yàlla nee na dëxal na leen li nga xam ne mooy maxfiratan, mooy njéggal, wa risqun ak wërsëg karimun boo xam ne bu tedd la. Kon Yàlla waxul benn yoon ne na nga topp sa jëkkër bañ maa topp man, ndax dafa sax wóorul nga ne man damay topp sama jëkkër bàyyi Yàlla, parce que bés day ñëw jëkkër topp nale ñu takk la ba nga dëgër, ñu yóbbu la foo xam ne jëkkër du fa ne, te bu boobaa doo jëkkër ji du la wax ne xaar ma bërëb sàngam ma tinul la sa borom. Kon nag bu ñuy yóbbu jëkkër, jëkkër kese la ñuy yóbbu, bu ñuy yóbbu jabar, jabar kese la ñuy yóbbu. Kon nag rafetalal ci sa jëkkër, mais njëkk la rafetal ci Yàlla ba pare doog a mën a rafetal ci ki nga xam ne mooy borom kër gi nga xam ne moom la la Yàlla booleel, mooy dëkkandoo bi nga xam ne moom la la Yàlla booleel, mooy ndey ji nga xam ne moom la la Yàlla booleel, ak baay ji ak doom ji, même sët yi sax dangaa war a rafetal jëm ci ñoom, ndax Yàlla daal dafa bëgg, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal. Ñu ne la woon nag jigéen ñi tamit dañoo ñëw daa di ne yonent bi, ñun dey suñuy góor dañoo ñëw jaayanteeg yow. Yàlla ne aha kay, ñoom itam jaayanteel ak ñoom. Ni ngay jaayanteeg ñoom nag mooy na nga leen wax ne jigéen bu dee jaayante day njëkk a wéral ne Yàlla la gëm ba pare akub yonentam, muy yow mi nga xam ne yow lañu fas yéenee jaayante ak yow. Ndax Yàlla ci boppam diine ji moo ko wàcce, xam ne su fekkee ne kenn ku ci nekk fekk na la ci sam néeg mu jox la ko, dana diis ci yow, mu jiital ay yonent ne leen diine ji lii lay laaj, képp koo xam ne bëgg nga cee nekk nii ngay mel. Kon mooy professeur yi nga xam ne ñoo nekk ci école yi di won élèves yi ne leen nii la ak naa, bés jot nag dañ leen a war a yóbbu ci benn classe boo xam ne dañuy examiner li nga xam ne moom lañ doon jàng ci at mi. Mooy ñun ñëpp suñu jëf yi benn bés dana ñëw, ñun ñëpp ñu daal di ñuy yóbbu ci benn classe càmbar li nga xam ne doomu aada yi may moom lañ doon jëf. Loolu rek moo ñu indi fii ci àdduna, du leneen. Yàlla daal li tax mu indi ñu fi mooy nattuñu ba xam kan ci ñun moo gën a rafet ngëm, ak kan ci ñun moo gën a dëggu ngëm, ak kan ci ñun moo gën a ragal Yàlla. Yàlla daal nee na doomu aadama bi kenn mënu cee gën kenn, du baay, du ndey, du jëkkër, du jabar, lu dul ki nga xam ne moo la gën a ragal Yàlla. Inna akramakum, ki gën ci yéen daal, indallaahi fa Yàlla, atqaakum, mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla. Kon nag dafa ne saari u njëkkante leen, saari u daw leen, saari u jiiroo leen. Lan la ñuy jiiroo? Ak lekk la déedéet, naan la déedéet, bànneex la déedéet. Saari u ila maxfiratin, njëkkante leen jëm ci ak yërmande goo xam ne Yàlla mi ngi leen koy yërëm ak di leen baal. Maxfiratin ak ci ak mbaal ak jéggal goo xam ne Yàlla moo leen ko nar a jéggal. Kon loolu jar na Njëkkante moo tax mu ne saari u ila maxfiratin min rabbikum, bu jóge ci seen boroom. Ndax yërmande moom ci Yàlla rek la mën a jóge. Nee na min rabbikum, bu jóge ci seen boroom, boo xamante ni nii yërmande yi suñu boroom boo ko dee peese moo ëpp li nekk ci asamaan ak li nekk ci suuf. Kon loolu jar naa njëkkante. Waaye ki koy am mooy ki nga xam ne moo ragal boroomam subhanahu wa taala. Kon ñu nekkoon ci jikko yi nga xam ne moom lañ doon lim. Tey ñu jëlaat beneen jikko boo xam ne.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seyda.
Waaw.
Nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Ana njaboot, ñu ci jàmm?
Ñépp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Bon, tey moom dina am problème bu
Kooku kan la ak fooy woote?
Ma la Mohamed, ma.
Aha.
Mohamed.
Yow la Mohamed Fall.
Voilà.
Waaw, naka def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Tey moom dina am problème bu ndaw bu bu nga leeral nu rek.
Danga am Danga am
Problème boobu nga leeral nu problème mu.
Danga am loo bëgg ñu leeral la ko.
Waaw.
Ah, yal na Yàlla ubbi xel yi ñu mën la koo leeralal.
Amiin ya rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi.
Dafa am suñu benn jabar.
Dafa am seen
Suñu benn jabar.
Waaw.
Ak jëkkëram.
Waaw.
Mu dem seen kër.
Mu bàyyi borom këram dem seen kër.
Mu de voilà, léegi nag.
Aha.
Seen waa kër di laaj jëkkëram xaalis.
Seen waa kër di laaj xaalis.
Jëkkëram, voilà.
Di laaj borom këram xaalis.
Di laaj 50,000 pour mu ñëwaat.
Di laaj xaalis pour ndaw si ñëwaat.
Waaw.
Waaw.
Loolu lan la ci lislaam wax?
Ngay laaj yow lan la ci islaam wax.
Waaw, parce que moom sëy na ba pare.
Waaw.
Ba am ay doom.
Waaw.
Voilà, xuloo moo tax mu dem seen kër.
Xuloo moo tax.
Voilà, mu dem seen kër.
Dafa xuloog yow dem seen kër.
Non, xuloo ak jëkkëram dem seen kër.
Dafa xuloog jëkkëram dem seen kër.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag, seen waa kër di ko laaj ay 50,000.
Seen waa kër di laaj borom këram 50,000.
Pour mu ñëwaat.
Pour mu war a mën a dellu si waat rek ci ab néegam.
Voilà, loolu lan la ci lislaam wax?
Waa, léegi loolu ngay laaj lan la ci islaam wax.
Voilà, waaw, bu mu leer rek.
Waa, léegi dem gi ci boppam la islaam njëkk a condamné. Dafa mel ni Mohamed Fall moo doon laaj laaj boobu. Yal na Yàlla may ñu tawféex, ñu Yàlla dëppale suñu làmmiñ ak li ñu nar a wax, ndax lii di ubbee ci lislaam lu doy waar la, ndax waxi Yàlla la, àbb mbubbum suñu borom la subhaanahu wa taala. Dem bi nga xam ne la boroom néeg bi bàyyee néegam, bàyyi fi boroom këram dem, moom lay islaam njëkk a condamné. Su fekkee ne doomu aadama bi takk nañ la ci farasas Yàlla ak sunnas Muhammad, bu njëkkaan mag ñi dañ daan xas, bu fekkee ne ñi ngi leen di waaj a yóbbu ci seeni kër borom kër, bu ñu ñëwee ba ca dëkk ba ñuy sëy, dañuy wa ne ana armeel yi, ñu njëkk leen fa wàcce. Suñ leen fa wàccee, mu ne su ma génnee néeg biñ may dugal, néeg bii laa jëm. Waaye loolu amatul. Te tamit dafa mel ni xale yi seeni waajur ñoo leen dimbali ci li nga xam ne ci lañu nekk, ndax kenn waxatu leen ci sëy bi Yàlla am na ci paar. Mais dem gi nga xam ne soxna si dem na ko moo njëkkoon a nekk li nga xam ne warul woon. Suñu doom yépp dañuy jëlee seen borom kër ñëw ci ñun ñu fat leen, waaye jaaduwul. Sa doom dafa waroon a woote daan ne am naa problème ci sama sëy, yow yaay ji sax bu fekkee ne mën ngaa bañ a dem, Mën nga caa yónnee, boo ca yónnee ki nga xam ne wóolu nga am xelam, mu waxtaane ko ca biir kër borom këram. Génn bi ci boppam moo nekkul woon loo xam ne yoon la, ndax mbilum lacc rek nga jóge sa kër dem sa kër baay ba sa waa kër di ca laaj lu tolloog 50,000, kooku moom Yàlla moo ci d'accordul. Ki nga xam ne daal Yàlla dogal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kookan la ak fooy woote?
Waaw, man la Mouhamed, dëkk Tivaouane Peulh.
Yow la Mohamed?
Dëkk Tivaouane Peulh.
Dëkk Tiwaawan Pël.
Waaw, di seetaan émission bi.
Waa kay.
Di rafetlu émission bi bu baax.
Waa, yal na Yàlla kontaan.
Ndax am na solo trop.
Yal na Yàlla fay.
Waaw, ñu de dañ daan seetaan.
Aha.
Waaw, lii bi am na solo trop.
Waa, yal na Yàlla fay.
Waaw, ñooy jég.
Aha.
Mais dañ ci doon participer tuuti wax ci ahkaam yoo xam ne am nañ ko. Parce que pour man ñun nit ñi léegi, surtout xale yi, jëluñu seen temps pour jàng seen diine, pour mën a xam li ñu mën a def.
Mu ni? Aha. Waaw. Mhm. Mhm.
Parce que ñu bëri ñoo xam ne tey, surtout si jamono bi ñu nekk, muy jamono aaxiru jamono,
Mhm. Mhm.
mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mooy que ni jigéen ñi dinañ bëri yére trop, mais dañuy rafle.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais daa mel ni léegi feeñ ndax ay xale jigéen yëpp kenn sëyatu yi, parce que ñun suñuy yaay ak suñuy maam, boo leen xoolee ak ñu yàgg ci sëy yi par rapport ak xale jigéen ñi tey yi, ñoom ni ñuy sëyee am na différence trop.
Wallahi. Mhm. Waaw. Mhm. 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 Torop sax.
Mais ñun du ñuy yëg, parce que lii yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, parce que Yonent bi li ñuy wax rek, li muy wax ba yàgg rek, mais lu yàgg yàgg lu am na,
Mhm. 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 Mhm.
parce que lépp lu ma wax rek Yàllaa ko wax yi,
Mhm.
te moo gën ci mbindeef.
Mhm.
Moo tax xale jigéen dañu war a roy suñu yaay yi mel ni yaayu Aïcha ak doom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mel ni Fatima, moom nga xam ne Yonent bi moom la gën a bëgg si ay doomam, nekkoon jamono Ali ibn Abi Talib.
Mhm. Wallahi. Mhm. Mhm. Insha Allah.
Ñu jéem a roy ci xale jigéen yi mel ni comme Zeynab Jaxate yi, ay ñoom Ummu Yamaama.
Mhm. Waaw. Mhm.
Ñooñu boo ñu roy nga dem jàng seen histoire, yaakaar naa boo ñëwee ci tey doo sonn.
Mhm.
Parce que tey rek, parce que tey raddu basar bi ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñun góor ñi, tey daa mel ni ñun mënuñu ko bañ, parce que foo tourné rek gis xale bu jigéen boo xam ne day sol naka su dul noonu.
Wallahi lazim. Mhm. Mhm.
Te boobaa mënoo muusoo bët, parce que doo tourné gis xale bu jigéen, xale bu jigéen dañoo bëgg a jël meesu xeesal ak yeneen yoo xam ne ñu bëgg a def addi.
Mhm. Mhm.
Te loolu noonu yëpp boo delloo ci histoire yeneen ci saa wala nga jàng ci xayaatu saxaaba wala xayaatu saxaabiyaat yi nga xam ne ñoom de niqaab lañ leen jàngal ak xijaab.
Mhm. Mhm.
Ndax jigéen da ngay muuru ba mu des sa loxo bi, muy denc loxo bi ak tànk yi, mais say tenk bi waa ak tànk yi.
Mhm. Say tenq. Mhm. Mhm.
Mais maintenant léegi loolu yëpp mënatul am, parce que xale jigéen dañoo bëgg a jël ay américain yi ak français yi, jël xale jigéen ñoo xam ne dëppoo ci diine, ñu bëgg a méngale ak ñoom suñu bopp, te diine yi bokkul, parce que Yàlla wax na ko, nee na lakum diinukum waliya diin, te dañoo am seen diine, ñu am suñu diine.
Déedéet. Wallahi. Mhm. Mhm. Bokkul. Mhm. Wallahi. Mhm. Waaw.
Ñu ngi jégalu bu baax nag, di rafetlu émission bi bu baax.
Wallahi.
Ñun moom ñu ngi toog suñu magasin.
Yokku nga ñu bu baax a baax, yow kay waroo jéggalu. Dafa mel ni suñu doom jooju Mouhamed dugg na ci émission bi duggin woo xam ne dugg wu baax a baax la, fàttali nañu su li nga xam ne mooy suñu rôle, surtout nag suñu doom yi nga xam ne ñooy doom yu jigéen. Kon nag mu mel ni Mouhamed mi nga xam ne moo njëkk a woote te doon laajte ki nga xam ne dafa bàyyi këram Dem kër baayam te àndu ceeg ndigalul borom këram, ba pare seeni waa kër ñu mel ni marchandise lañu yore di laaj lu tolloog 50,000. Lool daal lu ñaaw la te islaam mënu koo rafetlu benn yoon. Loolu moom du loo xam ne Yàlla ànd na ci. Fa lillahi alhamd, dafa mel ni nag Yàlla rekk a xam. Ñu dellu si waat ci li nga xam ne ci lañu nekkoon, muy jikko yi nga xam ne moom la ñuy traité semaine yi yépp ñu ngi ci, waaye jikko yi dañoo xaw a bari, moo tax mënuñoo xëy rek commencé ko rek génn ci di dem ci yeneeni thème yoo xamante ni nii àggale wuñu lii ba mu leer ci boppu nit ñi, moo tax ñu koy continuer boobu ba léegi. Mu mel ni wax nañ la ne jigéen ñi ba ñu ñëwee ba Yàlla jox leen ay sartam ne leen da ngeen di gëm Yàlla ak bi yonentam, ci sart yi la bokk, waaye du ngeen sàcc, waaye du ngeen njaaloo, waaye du ngeen duur. Duur mooy wax lu dul dëgg. Ñi ngi koy firee ne duur googu mooy doomu aadama bi nga xam ne dafa jël sëy bi nga xam ne moom lay sëy, mu jël ca mbubboo ko dem feneen am fa doom, ñëw duural ko borom këram ne moo ko jur te juru ko. Boroom xam-xam yi moom lañ koy firee. Waaye kooku ma la doon wax ne mooy Hind, bi yenent bi agsee foofu dana ko duur de moom lu bon la, ndax wax lu dul dëgg ak tooñ la. Mu daat ne du ngeen rey seeni doom, wala yaqtulna awlaadahunna, du ngeen rey seen doom, dafa bokk ci sart yi. Mu ne ko yaa Muhammad, ngeen baal ma ci terme bi ma ko waxee parce que noonu la xissa bi ñëwee, ndax sayyidina Muhammad la ñu war a wax. Ñun reyuñu suñu doom, ñun dañoo jur suñu doom yi yar leen ba ñu màgg, ñu dem ci guerre yi, yéen yow nga rey leen, waaye ñun reyuñu suñuy doom. Mu daldi ne jigéenub jullit du sàcc. Mu ne ko nag foofu dafa am sew-sew, ndax man Abu Sufyaan mi nga xam ne moom laay sëyal dafa nay. Léeg-léeg dama doon dem ci poosam sàkk ci dara, waaye ci kër gi laa koy dellu si waat. Nee nañ keroog yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa muuñ. Abu Sufyaan ne ko loo ca mësoon a jël baal naa la ko. Mooy jigéen jooju nga xam ne maa ngi la ko doon junj ci bii paase, di la wax ne jigéen ju dëgër la woon, parce que dafa fonkoon askan. Ba xare Badar ba nga xam ne dañoo rey càmmiñam, rey baayam, moom moo waraloon muy venger wu vengeance am boo xam ne bii àndu ci ak xel. Ba tax na ki nga xam ne moo doon dooleel islaam moom la reylu. Bi mu ko reyloo ba pare dafa xar dënn bi. Salaamualeykum wa rahmatullah. Allo, salaamualeykum. Moom salaamualeykum. Dafa mel ni kooku rëcc na, waaye bu fekkee ne jàppandi na mën ngaa dellu si waat. Bi mu xarloo dënn bi dafa jël xol bi daal di koy yëy ci ak nekk ceddoo ni nga xam ne noonu lay muure ay bët, ndax nee na dafa bëgg a naqaral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yëy ko daal di koy ñëw ba ci yonent bi daal di ko koy buusu ne ko am sa resu baay a ngi noonu. Parce que Hamza mi nga xam ne moom la reylu ba def jëf ju ñaaw jooju, baay tax la woon ci yonent bi, ndax moom ak baayu yonent bi ñoo bokk benn baay. Mu ne ko damay fayu ndax moom moo rey sama baay te moom moo rey ki nga xam ne moom moo nekkoon sama càmmiñ, kon nag man duma mën lu dul fayu. Moom mooy ki nga xam ne bi xare Uhud amee moom moo jiite woon góor ñi.
War fas comme góor, solo ni góor ñi di solo, yore xeej comme góor ñi, te naan nax nu banaatu taariq, mooy seen woyam wu siiw woowu nga xam ne li ñu naan taarix muy histoire du ko fàtte. Nam si ala namaariq, di way di encourager góor ñi ngir ñu fayu li nga xam ne moom lañ leen defoon Badar. Moo bokkoon ci jaayante bi nga xam ne ñi ngi koy jaayante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga bi ñuy jaayante ba ci yàgg, salaamu aleykum wa rahmatullah.
Yaa Seyda.
Waaw.
Naa def yéene?
Maa ngi fi, alhamdulillah.
Man la Bousso Ndiaye vocal bi.
Ah waay Bousso Ndiaye, naka def, yaa ngi ci jàmm?
Yaa Seyda, kontaan nañ.
Ay waay, yal na Yàlla kontaan waay.
Amin amin amin.
Yéen a moom émission bi seen émission la.
Wallaay xam nañ ko kay, émission bi macha Allah.
Nduur moomu nga xam ne sama càmmiñ la, mbaa yaa ngi ma koy nuyul bu baax.
Waaw, ñu koy dégg ok.
Yal na Yàlla kontaan ci yéen ñëpp.
Ah, amin amin amin. Émission bi moom dañ koy teelu, macha Allah moom.
Wallahi wallahi wallahi.
Dafa am solo lool.
Wallahi wallahi.
Surtout ci jamono yi léegi bi ñu toll nag. Xam naa buñ soxla yi daal, maa ngi leen di ñaan ñu koy teewlu bu baax a baax.
Wax nga dëgg nag, wax nga dëgg.
Te di ci jëfe liñ mën nag.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ndax am na solo lool.
Wallaay wax nga dëgg.
Wallaay dañ koy diglu chaque jour moom, ñu ngi koy teew.
Wallaay wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Xam naa nag télé bi moom nañ la may maanaam tontu bataaxal yooyu ñu lay laaj.
Waaw.
Nañ la ci defal nag émission, su ko defee bii moom émission bu dem rek.
Nga defe ne est-ce que jot gi dina maye loolu?
Ñu bañ koy dagg nag.
Ah, ñu bañ koy dagg, mu doon tontu bataaxal boo xam ne, ah kon kilifa yi ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Waaye boobu est-ce que duñ ko wutal imam boo xam ne moom moo gën a maîtriser affaire yi?
Ah, am na solo ndax maanaam loolu ñuy laaj lu am solo la.
Waaw, wax nga dëgg moom, wax nga dëgg.
Waaw, lu am solo la nag ndax ndaw yi dañuy sëy te xamuñu nan la ñuy sëyee.
kon kilifa yi Wax nga dëgg nag.
Kon lu am solo la.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ñu ngi lay teewlu bu baax a baax.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Di la ñaanal rek Yàlla guddal fan yi te wéral cër yi.
Amin ya rabbal alamin, amin amin.
Kontaan nañ lool, kontaan nañ ci télé bi, macha Allah.
Amin, maa leen gën a kontaan.
Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam ba ñu koy dégg fépp comme télé yi.
Amin ya rabbal alamin, yal na la Yàlla dégg.
Jaajëf, nekkal ci jàmm.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ni Bousso Ndiaye moomu nga xam ne sama wóllëre la, mu nekk ca Sokabek di rafetlu li ñuy def fii nga xam ne mooy TPT TV. Mu mel ni kilifay kër gi dégg nañ la, Yàlla baax na, yal nañu Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit. Ba tax na ñu dellu si waat ci li nga xam ne ci la ñu nekkoon, mooy jikko. Gis nga Hind mi nga xam ne jikkoom daf ko giiroon, te lii ma lay wax lépp, keroog bi nga xam ne tuub na ne dafa gën Yàlla akub yonentam, Yàlla daf ko booleeg ñooñu nga xam ne Yàlla nee woon na, Yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñee jaayanteel ak ñoom te na nga leen jéggulul seen boroom. Nga xool fi Hind jaar, nga xool li mu def ci ak ceddo. Ba tax na Hind moomu mujj na am doom joo xam ne doom ji buur la, ñu tuddee ko Maawiya. Maawiya moomu jur na doom mu nekk buur di Yazid. Yazid am benn koo xamante ni arabiya la bu ñëw ci moom, daal di ne ko anta ibnu akilatul akbar, yow yaay doomi ke daan lekk res ya. Nga xam ne histoire du bàyyi dara. Moo tax nit buy def dafa war a def li nga xam ne mooy lu baax. Gis nga fi jikko di yóbbu nit, su fekkee ne sa jikko ceddo xeexuloo ko, mën na laa def loolu ne loo xam ne bu ëllëgee danga koy réccu. Nga gis ki nga xam ne moom mooy Hind, ñu koy joxe tey ci référence yoo xamante ni nii di la wan ne jigéen ju dëgër la woon, di la wan ne la dafa xeex comme góor ñi, mais lan la doon défendre ak ceddo, Moo ne ñun sax de défendre nañ fi ak ceddo goo xamante ni nii ba léegi ñu ngi koy woye suñuy maam ñoo xam ne ay ceddo lañu woon. Bu fekkoon ne dañ koo xeexoon ci lislaam moo doon gën. Mooy talaatay ndeer. Talaatay ndeer ay jigéen lañu woon yoo xam ne bañoon nañu koo xam ne daf leen a jël, ndax seeni góor dañoo génnoon, ñu noon bi ñëw fekk leen fi nga xam ne fa la ñu nekk, ñu bañ ku leen def jaam wala ñu bañ koo xam ne daf leen di def naka sa dul noonu. Ba ñu xeexee góor ña ba dàq leen, jigéen dafa gaaw a gis boppam, ñu daal di dindi seeni musóor, dindi seeni kaala, ñu gis ne ay jigéen a leen dàq, ñu wëlbatikuwaat. Ñoom dañoo booloo ñoom ñépp ci benn li nga xam ne moom mooy néegu sëngal, daal di rey seen bopp. Nga xam ne nit yàgg naa défendre ay jikko, ay defe ne ay valeur la, mais su fekkoon ne ci diine la ko xeex moo doon ëpp solo. Loolu dal nañu ñun sénégalais ngir bañ koo xam ne def na la jaam wala def loo na la naka sa dul noonu te bëgguloo ko. Nga xool, gis nga jikko dafa yàgg, mais lan moo taxoon nag suñu mag ñi dellu si waat fii ci réew mi, jàngal ñu ay valeur, delloo si ñu ci islaam, tere ñu jikko yoo xam ne jikko yu safaanu la, ñu nekk ci ba nëgëni si kenn ku ci nekk am foo teg sa tànk. Ñii ne kër maam Serigne Touba moo ñu doy, ñu nekk fa. Ñii ne sunnay kese la ñuy dund ñun. Ñii ne kër maam Alaaji Malick moo ñu doy. Ñii ne ñun kër maam Baay Laay moo ñu doy. Ñii ne kër maam Ibrahima Niass moo ñu doy. Kenn ku ci nekk foofa nga nekk am na valeur yu ñu la fa jàngal yoo xam ne dafay raxas sa jikko ju bon. Ndax doomu aadama dafa war a fekk li nga xam ne mooy ab deram, te Yàlla moo ko ko njëkk a fegal. Nee na ndax nit ki bu fekkee ne nekk na jullit, ñett yi nañ ko ko ñoŋalal, muy alalam, bakkanam, deram. Der bi naka lañ koy ñoŋalee? Mooy nit doo teg ci ab deram loo xam ne day yàq nit ki. Bakkanu doomu aadama kenn waru koo jël bi xayri nafsin te rayul bakkan. Alalu doomu aadama warulaa caa jaar sàkk te du fekk ne nekkul ci teeyu bakkanam, bi xayri ti bi nafsin. Nit kenn warul jël alalam te nekkul ci teew yu bakkanam. Yàlla moom moo garantil jullit yii. Kon mu mel ni su fekkee ne topp nañu njàngale ñi nga xam ne ñooñu fi mag jiituñu fi, topp njàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu mag ñooñu ci moom lañ doon roy, ndax moom la leen Yàlla royloo woon. Kon dafay mel ni jikko yi ñuy waxtaane kon duñ ko am. Kon mu mel ni ñu jëlaat beneen jikko boo xam ne Yàlla bëggu ko, muy lan? Rambaaj. Bii paase ci fen lañu nekkoon, bale paase ci muñ lañu nekkoon. Tey dañuy jël jikko joo xam ne gënut, ab sang du ko yor, mooy rambaaj. Am na doomu aadama boo xam ne mënul gis ñaari doomu aadama yu jubboo, même su fekkee ne yaay ak doom la, wala même su fekkee ne baay ak doom la, même su fekkee ne jëkkër ak jabar la. Xoole yeneen diggante yépp, diggante ñett yi ñoo gën a jege doomu aadama bi. Sa jëkkër moo la gën a jege wala sa jabar, sa yaaya la gën a jege wala sa baay, sa doom moo la gën a jege. Ma ne la diggante yii moo gën a jegente ci diggante yi. Am na ñoo xam ne pour mu nekk ñooña nekk benn daf leen di déranger. Waxuma la nag xarit ak xaritam, est-ce que nag xarit sax bareeti na? Ndax su fekkee ne yow danga wóolu nit ne kii mooy sama xarit, di def loo xam bala ngaa tëdd ci lal wax ko ko, Waaye léeg-léeg nga jékki-jékki dégg la nga waxoon keneen mu xam ko, kan moo ko ko wax, te yow waxuloo ko lu dul sab xarit. Am ci doomu aadama yoo xam ne ci koñ bi lañu nekk, ñaari nit ñoo xam ne dañoo juboo déggoo, daf leen di déranger. Am koo xam ne ci bërëbu liggéeyukaay bi la nekk.
Génn ci biti dama woote ba pare ci biti.
Mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maaleykum salaam yaa Seyda.
Waaw, allo.
Man la Mère Selbé Diouf.
Ah, Salbe Diouf, na ngeen def?
Ñoo ngi sant wele.
Waa kay Diouf, naka def? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm wele, alhamdulilah.
Ah, xam naa tey de moom jaaruma.
Tey moom jaaroo moom gisuma la waaye.
Mu ngoog, waaye yittey jamono la rek.
Maa ngi taataan émission bi rek.
Waaw waaw.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax wele.
Waaw, yal na Yàlla jàppale.
Di la ñaanal gudd fan ak wér rek wele.
Amin yaa rabbal alamin, amin ñu bokk ko.
Di la ñaanal Yàlla yokk sa leeru dënn wele.
Amin, Yàlla bokk ñu bokk ko.
Parce que ñun wax dëgg li ngeen di def ci télé yi moom.
Aha.
Waxtaan yi moom wax dëgg Yàlla bu doon jikko war nañoo defar rek, ñu waroon a fekk ñu defaru bu yàgg.
Wallaay wallaay.
Ndax wax dëgg Yàlla ku leen toog du leen déglu te bugg a baax rek di nga jàngat ci mbaax.
Wallaay wallaay.
Ndax jikko yàqu nañu te nit ñi ñu ngi ci télé di wax pour nit ñi defaru, waaye wax nañ ba sonn.
Wallaay. Wallaay. Wallaay.
Ku ne war na xalaat nag sa bés ëllëg.
Wallaay, wax nga dëgg.
Ci dañ fee guddee rek fanaan si wele.
Wallaay, wax nga dëgg. Wallaay, wax nga dëgg Diouf.
Waaw, waaye fii ku war ku yebb rek na nga xalaat ne ëllëg loo fi liggéey moom ngay fekk.
Wallaay. Wallaay, moom nga fay fekk.
Yéen nag ku leen déglu ku ne wele di nga baax.
Wallaay, wax nga dëgg.
Wax ngeen ba sonn yaa seedaay ak ustaas yépp ñu wax ba sonn pour di koy defaru.
Wallaay, wax nga dëgg. Wallaay, wax nga dëgg.
Jikkoy ngeen nag ah wele ku bëgg a baax rek di nga làmboo jikko rafet yooyu.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaw wele. Waaye nag nit ñi moom ah ñoo doy waar rek wele.
Wallaay Diouf, jërëjëf.
Waaye de leen wax rek Yàlla baax na.
Wallaay, wax nga dëgg Diouf. Wallaay, wax nga dëgg Diouf.
Waaw, xëcc bu daggu rek dikk wele.
Wallaay, wax nga dëgg.
Yàlla Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko. Suñu télé bi nag suñu télé TV TV.
Amin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi ñaanal Yàlla borom bi yóbbu ko ci fa télé yu mag yi egg.
Wallaay, mooy suñu télé de moom. Amin yaa rabbal alamin.
Ndax nag wax dëgg Yàlla man toujours damay di dégg yaag seen TV daal fu ma toll yéen rek laay déglu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mohamed ci nu mu tuddati sax kooku di toog seen TV ñoom seen waxtaan laay déglu par suba.
Waaw. Wax nga dëgg.
Waaw, yow tamit du ma tàgg sa waxtaan mukk wele.
Wallaay, wax nga dëgg Diouf.
Wallaay ñaanal leen gudd fan ak wér rek. Ah ñun war nañ di dugg wax dëgg Yàlla.
Amin yaa rabbi. Amin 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 amin, jërëjëf. Mu mel ni kooku Salbe Diouf la, yal na ko Yàlla defal jàmm. Mu ngi noonu, ñépp bëgg lu baax, lu baax ñépp ko bëgg. Yal na ko Yàlla sotti ci réew mi, yal nañu Yàlla soppi, yal nañu Yàlla teg fi nga xam ne moom la bëgg ñu tege fi. Donte nag ay doomi aadama lañu, dañuy juum, waaye juum ba yàgg nga càmbar sa jikko, xam ne jikko bii Yàlla bëggu ko, nga xeex dindi ko, li ciy tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Kon nag yal nañu Yàlla jàppale, yal nañu Yàlla raxas. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def. Mu mel ni ci rambaaj lañu doon dugg. Rambaaj mooy lan? Mooy ki nga xam ne mooy sëtu seytaane. Seytaane moom nekk na seytaane ba pare, mooy iblis. Képp kuy rambaaj yaay sëtam, yow yaay sëtam. Iblis moom am na lu ko Yàlla waxal ba noppi. Yàlla ci boppam subhanahu wa taala moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qul a'udhu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharril waswasil xannaas. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qul, waxal, a'udhu billah, a'udhu bi rabbin naasi, Maa ngi muslu Yàlla ci ayu, maa ngi muslu Yàlla ci ayu nit ñi. Rabbu naasi, maliki naasi, ilaahi naas. Rabbu mooy boroom, ilaah mooy Yàlla, malik mooy buur. Lépp dellu si waat ci suñu borom subhanahu wa taala. Rabbu naasi mooy ki nga xam ne moo créé nit te nit waxul Yàlla defar ma. Kooku mooy rabb. Rabb mooy ki nga xam ne moo la defar, moo la créé, moo la indi fii ci àdduna. Ilaahi naas mooy ki nga xam ne moom kese moom mooy Yàlla ay nit. Lan mooy Yàlla? Mooy Yàlla mooy càppaacoli goo xam ne amul seex, amul dendandoo, amul moroom, amul borom, amul soxna, amul doom, amul lenn lu ñuy dendaleek moom. Kooku mooy Yàlla. Hal taalamu lahu samiya. Yàlla nee na fan ngeen gis keneen ku ñu mën a tuddee Yàlla? Est-ce que Yàlla am na turandoo? Kan moo mën a tudd Yàlla? Kooku mooy Yàlla, mooy keneen ku dul moom amul. Rabbu naas mën nga ne sax nit mën na moom de leneen. Xam nga sa alal mën nga koo fàggu ne yow yaa ko moom, donte moomuloo ko, Yàllaa ko moom. Muy rabb. Yàlla bi mu moomee ba pare am na keneen ku moom leneen. Sa kër gi mën nga ne maa ko moom. Mais Yàlla nee na hal taalamu lahu samiya. Fan ngeen gisee koo xam ne tuddee nañ ko Yàlla, beneen Yàlla bu ngeen fi gis? Yàlla mooy Yàlla. Mu bind alam bi, keneen ku dul moom ci alam bi la bokk. Keneen ku dul Yàlla jaamu Yàlla nga. Yàlla mooy Yàlla. Ci coobareem ak mbaaxam mu defar ñu bokk ci li mu defar. Mais ma ne keneen ku dul moom mi nga xam ne moom moo defar, jaamu li ki nga ki defar mooy moom, mooy sa buur. Kooku mooy Yàlla. Yàlla nee na fan ngeen gis beneen Yàlla? Yàlla mooy Yàlla. Te keneen ku dul Yàlla kenn du ko tudd, du ko tuddee Yàlla. Waaw, mooy buur la. Keneen ku dul moom, moom jaam nga. Ilaahi naas, maliku naas, nee na mooy buuru nit ñi. Moom mooy Yàllaay nit ñi. Rabbu naas mooy borom nit ñi. Moom tamit mooy buuru nit ñi. Léegi muy critères yooyu yépp dafay delluwaat jëm ci suñu borom subhanahu wa taala, di wone màggu Yàlla mi nga xam ne moo ñu indi fii ci kaw suuf. Lan moo tax Yàlla sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soo xëyee na nga làquti ci kooku? Mooy buur, mooy bummi, mooy boroom, moo mën, moo àttan, mooy waahit di kenn, mooy xaqaar, mooy ki not. Kooku mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla mu ne, xam nga imaam Malik bi mu jàngee, bi Saafi bi mu demee jàngi ci imaam Malik ba nga xam ne bàyyi na ko pour mu war a delluwaat, dane ko dëkk bi nga jëm est-ce que am na xaj? Ah, mu ne ko sëñ bi am na xaj kay. Mu ne ko xaj bu la doon dàq naka ngay def ak moom? Mu ne ko xaj bu ma dàqee damay jéem a défendre sama bopp. Mu ne ko léegi soo défendre sa bopp mu tëb màtt la, nooy def? Mu ne ko sëriñ bi naka ci pexe? Mu ne ko xaj bu la dee dàq dangay làqu ci boroom xaj bi. Diggante Iblis ak Yàlla, mu nit mënul xeex ak Iblis, ndax Iblis dafa am pouvoir ba dëkk suñu borom subhanahu wa taala. Kon doomu aadama ku léew toog Iblis, Iblis dina la daan. Dafa mel ni am na koo xam ne mi ngi ci ligne bi. Salaamualeykum.
Salaamualeykum. Dafa mel ni dagg na. Xam nga Iblis fi mu jaar ak maam Aadama ba jaar nërmeel ko ci suuf. Su fekkee ne yow dangaa bëgg a léew toog moom dalay daan rek. Ponkal mu toll ni maam Aadama fi mu jaar ak boroom. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw.
Salaamualeykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ko kan la ak fooy woote?
Seyda Aïcha. Man imam Mor Ndiaye.
Ah, Imam Mor Ndiaye.
Waaw, maa ngi leen di la ziyaara.
Waa kay Ndiaye.
Di la ndokkeel bu baax.
Maa ngi lay fay Ndiaye, di la ndokkeel bu baax a baax.
Fa tabarakallahu, di rafetlu waxtaan bi. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu barkeel xam-xam.
Amin ya rabbal alamin.
Mu barkeel làmmiñ bi.
Amin ya rabbal alamin.
Tabarakallahu, li nga jàng Yàlla dugg ci xol yi. Mu rogaat ba ci cër bi jëfee ko. Ak ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya rabbi.
Ñu ngi ci am kontaan trop, macha Allah.
Lay ñoo leen gën a kontaan.
Waaw, di sàkku rek boo mën a, incha Allah, ñoo ko doon sàkku. Waaw, incha Allah, seen numéro boo ko mën a am. Waaw, ñoo ngi koy sàkku, incha Allah taala.
Yéen a ngi sàkku?
Bu fekkee moom sa numéro téléphone la.
Ah, suñu numéro téléphone.
Waaw.
Dafa mel ni numéro bi moom mën naa la koo jox léegi, keneen ku ko soxla tamit mën ko cee jëlaale. 77.
77.
111.
111.
44.
44.
53.
53.
Waa, incha Allah.
Ok, barakallah, jazita xayran, jazita xayran.
Waa, incha Allah.
Barakallah fika, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, yal na Yàlla kontaan.
Allahumma amin, allahumma amin.
Amin ya rabbal alamin.
Barakallah.
Amin, amin, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ni imaam Mor Ndiaye, yal na ko Yàlla jàppale, moom itam dafay teewlu émission bi ba pare di ko bége. Yal na Yàlla kontaan ci moom. Mu mel ni ñu ngi woon ci diggante rambaaj. Ma ne leen rambaaj moom mooy sëtu ki nga xam ne mooy Iblis. Seytaane lañ ko gën a xamee. Képp kuy rambaaj ci ay sëtam nga bokk. Ndax Yàlla moom mooy fekk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ni mu koy fegee ak moom ni muy fege boppam ci digganteem ak seytaane. Ndax su fekkee ne comme ni ko imaam Malik waxe woon Saafi, bu fekkee ne da nga bëggoon rëcc ci ki nga xam ne moom mooy xaj, dangay dem làqu ji ci ki nga xam ne moom mooy borom xaj bi. Mooy gën a gaaw, moo gën a simple nga bëgg a défendre sa bopp ci xaj bi nga boo xam ne xamoo jikkoom. Mu mel ni nee naa la Yàlla mooy buur di boroom, mooy bummi, moo ñu sàkk ñun ñépp, moo sàkkaale Iblis, moo ne nii la ñuy fege suñu bopp ci Iblis. Ku bëgg a fekk sa bopp ci Iblis, nee na nii nga ciy fegoo boo yeewoo. Na nga ne maa ngi muslu Yàlla ci ayu lépp loo xam ne rek bind na ko, te seytaane ci li mu bind la bokk. Léegi yow lan nga bëgg Yàlla fegal la ko ba tax nga indi ñetti turu suñu borom subhanahu wa taala laqoo ko? Mu ne min sarri waswaasil xannaas, ci ayu kiy jax-jaxal, ci ayu kiy jaxase sa xel di jaxase sa xol. Est-ce que kooku Nga defe ne seytaane mi ñuy dàq ci alquran kese la, mais seytaane bi nga xam ne moom soo lekkee ceeb mu lekk, nga nduggi mu nduggi, nga sol mbubb mu sol ko, nga musóoru mu musóoru, nga ne auzu billahi mina sheytaani rajim, mu ne la auzu billahi mina sheytaani rajim, dëkk ak yow ba pare di la jaxase ak nit ñi. Moo tax Yàlla ne la ayu képp koo xam ne dafay jax-jaxal xelu nit ñi.
Yow.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa mel ni kooku tamit dagg na. Ki nga xam ne dafay jaxase sa xel bi, maanaam yow sa fonction mooy lan? Jaay. Xëy nga génn sa kër, bàyyi fi sa njaboot, ngoon jot na dellu si nga sa biir kër war a noppalu, nit fekk la fi ne la diw de moo fi ñëwoon, moo fi def lii, moo fi def lii, moo fi def laa, di jax-jaxal sa xel. Ndaxam bi mu la waxee ne diw moo fi def nangam, moom nga waroon a arrêté, parce que li la naqari mi ngi la koy def, parce que yow mënoo jóg rek dal ci ki ngay wax ne moom, ki muy wax ne moom moo def nangam. Kon li la njëkk a metti, li la njëkk a naqari, kon kooku moo la ko teg. Ba keroog ngay am accès ci ki nga xam ne moom la wax ne xëy na sax ndaw sa ñëw na ca kër ga, xëy na waaja ñëw na ca kër ga, mais ban intention la fa doon wut? Waa ji la nar a jaxaseeg moom toppatoowu ko. Xam nga bu njëkkaan mu mel ni am na ku nekk ci liste bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daa mel ni daal suñu ligne bi daa mel ni lu am problème wala, waaye daal ñu continuer ci li ñu nekkoon. Yal nañ Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit. Bu njëkkaan da nga daan gis doomu jaambur muy def naka sa dul noonu. Salaamualeykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo.
Allo.
Waa, na nga def? Waxal bu baax.
Maa ngi sant Yàlla.
Kookan la ak fooy woote? Mu mel ni dagg na. Kooku nga xam ne yaayam nekku fi te nga fekk ko muy def naka sa dul noonu, nga jubbantil ko yaayam. Xale boobu daawul sañ a dem ci yaay ji ne ko sama tonton diw moo def nangam wala sama yaay diw moo ma def nangam, ndax su ko yaay ji déggee dana ko dolli, ndax xam na ne njombe gi nga def ba tax ñu corriger la ci mbedd mi, boo ñëwee dama la cee war a tegal. Maal asaf tey kenn du laal doomu jàmbur. Dañ ñoo indil ay droit yoo xam ne nee nañu droit de l'enfant lañ ko tuddee, xaw ma yàq l'enfant. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, yaa Seyda.
Waaw.
Man la Amika.
Amika, naka def?
Maa ngi fi.
Waaw góore Amika.
Émission bi am na solo.
Yal na la Yàlla def mag.
Kontaan nañ, kontaan nañ.
Yal na Yàlla kontaan.
Waa kër gi yëpp a ngi fi, ñoom Awa Ndiaye, ñoom Jéema Ba.
Ah.
Ndey Sekk.
Waa kay, yal na leen Yàlla jàppale.
Ñu ngi lay bége.
E kontaan naa kat tey.
Ah, kontaan nañ trop wallaay.
Yal na Yàlla kontaan ci yéen.
Yal na Yàlla fi yàggal sa taxawaay.
Amin ya rabbal alamin.
May la gudd fan ak wér gu yaram.
Amin, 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 amin.
Amin, kontaan nañ bu baax, wax dëgg fa Yàlla.
Ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan ka. Waaw, mu mel ni dagg na. May kontaan trop. Kooku sama doom la, mooy veillé ci sama wér gi yaram, bëgg ma trop wax dëgg Yàlla. Lu ma ne kocc rek moom mu jël daal di daw yóbbu ca clinique ba, ak ma ngay daw fu ne. Ami, yal na la Yàlla jàppale. Li ngay sonn ci man, yal na ko yal na sa doom yi sonne noonu ci yow, yal na la Yàlla defal barke. Kon ñu dellu si waat nekk ca la ñu nekkoon, mooy Droit de l'enfant yi nga xam ne moom lañ ñu dugalal, ku ne ci réew mi am ay droit, jigéen ñi ñu nàddi leen ci ba mu doy. Ba tax na suñu question bii ñu suñu doom ji doon laaj, looloo tax jigéen ñi am fitam léegi, moo tax xale yi di bajantu ci seeni waajur, moom moo tax benn boroom kër amatul xàq ci këram, ndax ragal nga loo def ci kër gi rekk bu ëllëgee nga am ci daane yoon yoo xam ne su la soxna si yóbboo ci yoon, yow yaa fay des. Sa doom ji bu fekkee ne yóbbu na la ci yoon, yaa fay des. Sa doomi dëkkandoo ji nga doon jubbanti, amaana yaay ja gàtt xel yóbbu la ca yoon, yow yaa fay des. Nga xool ñun ban àq la jullit amati ci boppam, ban àq lañu sunu constitution yi bàyyee jullit ñi, ban àq lan ñu bàyyee ngir ñu mën a koo yare suñu njaboot. Pourtant sa njabootu dëkkandoo sa njaboot la woon. Ñu ngi woon ci rambaaj. Rambaaj dafay bari ay pexe, ndax nee naa la moom moo nekk sëtu seytaane, te nee naa la fi léegi seytaane Yàlla daf ko jox pouvoir ba mu wëlbatiku di ko dëkke boroomam subhanahu wa taala. Te seytaane dafa waatal Yàlla ne moom du tekki ay jàjjam, ba taxoon muy ñaan boroomam subhanahu wa taala ne ko dama bëgg nga bàyyi ma fi, ma béel fi génération bu nekk ma ànd ak ñoom ilaa yawmi yub'asuun, bàyyi ma fi ba jour boo xam ne ci ngay dekkalee jaam ñi. Kon ñépp bëgg naa maaseek ñoom. Est-ce que maase gi defal leen lu baax la, walla maase gi di leen tegal ay ndëggi sërëx la? Waaye aka ñu ko déggal ñun, aka ñu ko jox nopp, aka ñu nangu ku ñu rambaaje ak nit, aka ñoo bëgg ku ñu jaxase ak nit. Dafa bon, dina xam ne maa ko gën a bon, ah loolu lay def, loolu lay wax. Na est-ce que càmbar nga ba xam ndax loolu ki lay rambaajeek nit ki wax est-ce que dëgg la walla du dëgg? Waaye yow yaa ngi jox sa xol ak sa nopp seytaane rek, ku ñëw rek solal la ba mu fees. Li ci conséquences yi nga xam ne moom lay am, yow yaa koy njëkk a yëg. Nit ki tamit dangay puus nit ñi ci sa njariñ tuuti. Su fekkee ne doomu aadama bi ñëw na ne la sa doom ji nangam ak nangam ji tantaam diw moo ko ko def, nga ne ko ba ma teg ci sama bët. Man nag duma fonctionner noonu, man nag bëgguma ku may nettali, ndax ne bari na lu la nit di nettali, nga tëdd guddi moom mu tëdd di nelaw, yow nga fanaanee wëlbatiku te mënoo koo faj, ndax doo dem attaquer nit ki ne ko lan moo tax nga def nangam, ndax wóoru la. Ki la rambaaje moom ak nit ka, moom dem tëdd di nelaw, yow nga fanaanee wëlbatiku doo nelaw, lan moo ko fi jar? Mu ne min charri waswaasil xannaas, ci ayu ñi nga xam ne dañuy jax-jaxal sa xel, ayu ñi nga xam ne dañuy jax-jaxal sa xol. Allazi ñi nga xam ne yu waaswisu fii suduuri naasi, dañuy dugg ci xol yi ak di génn. Est-ce que jàmm lañ fay def? Nee naa la seytaane dafa bari ay façon. Bee moom boo ne auzu billahi mina seytaane rajim, moom mu teqale kook yow. Mais seytaane biy lekk ceeb nag, kooku min sarri waswaasil xannaas ci la bokk. Allazi yuwaswisu fii suduri naasi, kookee ci la bokk. Moo tax Yàlla bi muy terminer di jeexal di ub fooy bi di Jeexal saar bi dane seytaane dina nekk nit, dina nekk jinne. Moo tax mu ne minal jinnati, ci seytaane yi nga xam ne ay jinne lañu, mënoo leen a gis, ndax jinne ak leer lañ ko bindee, doomu aadama mënu koo gis. Ci ñaa xam ne sax mën am na ñoo xam ne xëy na Yàlla mën na leen a may pouvoir ñu mën koo gis. Waaye mu ne bi ci garaaw mooy minal jinnati wannaasi. Kon nit ñi tamit am nañu ay seytaane. Kon ngalla bul nangu nit di la rambaaje ak nit, mooy jikko ju bon. Yàlla mu ne yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gaa ñi dañoo ñëw ci yow, daa di ne la yow de yow yaay yonent bi nga xam ne yow la Yàlla yónni. Yàlla mu ne moom nashadu, moom seede na moom Yàlla, innaka la rasulullah, yow yaay yonent Yàlla bi. Waaye Yàlla nee na seede ne innal munafiqiina la kaasibuun. Ndax ñoom li ñu wax dëgg la, mais dëgg gi est-ce que gëm nañ ko? Est-ce que man yaa Seyda mi toog fii di wax Yàlla nee na, wax Yàlla moom dëgg la, man li ma wax moom dëgg la, parce que Yàlla laa wax, waxuma sama maam nee na, waxuma sama bàjjan, waxuma sama umpaañ. Yàlla li mu wax dëgg la, yonent bi luñ ko wax loo mu wax ko dëgg la, ndax laa yantiqu anil hawa, du waxe bànneexu bakkanam, in huwa illa waxyul yuha, moom dañ koy wax yu, te liñ koy wax yu mi ngi jóge ci boroomam subhanahu wa taala. Kon waxi Yàlla laay wax, kon li may wax xëy na dëgg la, est-ce que dëggu naa? Foofu mooy problème bi, est-ce que dëggu naa? Yàlla nee na da ngeen di digal nit ñi ak mbaax, wa tansawna anfusahum, ngeen fàtte yéen seen bopp, wa antum te yéen tatluunal kitaab, ngeen di jàng téere yi. Mu yaa Seyda nekk na fi di wax ne Yàlla nee na, Yàlla mu ne yow yaa Seyda, yow mi toog, ata'muruna naasa bil birr, est-ce que da ngay wax nit ñi ak di leen fàttane ne nañu baax, wa tansawna anfusakum, yéen ngeen fàtte seen bopp, est-ce que yéen mbaax gi da ngeen cee bokkul? Wa antum tatluunal kitaab, te yéen ngeen di jàng téere yi. Mu ne afala taaqiluun, est-ce que yéen du ngeen xelu? Est-ce que du ngeen xelu? Ndax su fekkee ne mbaax am na ba nga xam ko, jàng nga ci téere yi ba xam ne baax am na, Yàlla ne la nag dangay fàttali nit ñi mbaax. Lan moo tax ngay fàttali nit ñi mbaax, yow nga fàtte sa bopp? Nga yor jikkoy sondeel. Xam nga sondeel su fekkee ne courant coupé na ba nga jëndi ko, taal ko ci sa néeg, yow mi ngi lay leeral, waaye fu mu toll mi ngi lakk boppam, mi ngi roogaat rek di lakk boppam. Suñu jamono jii ñi ëpp ci nit ñi, du ñëpp de, ñi ëpp ci nit ñi jikkoy sondeel lañu yore, di rambaaje nit ñi, di jaxase nit ñi. Te soo leen waxee ñu ne auzu billahi mina seytaani rajim, boo ne Yàlla nee na ñu ne la eskay, boo ne yonent bi nee na ñu ne maay sopp nabi. Moo tax Yàlla mu ne leen ataamuruuna naasa bil birr, est-ce que yéen da ngeen di fàttali nit ñi ak mbaax? Wa antum yéen, te yéen ngeen fàtte seen bopp, wa antum tatluunal kitaab, te yéen ngeen di jàng téere yi guddi ak bëccëg. Mu ne afala taaqiluun, xelu leen, nit dafa war a am xel. Xam nga Yàlla buy wax kii tëñaxu te xamul du wax ak moom, dafay xamal nit, yebal ko ca kooka mu dem xamal ko ba mu yeewu, mu doog a wax, ndax Yàlla ci boppam da dul sànni ay waxam. Moo tax toujours bu yëjjee doomu aadama ba pare danaan la yaa ulul albaab, man waxumaak ñi nga xam ne dañuy tañaxu de, waxumaak ki xamul, man ñi nga xam ne xam nañu ba pare wëlbatikuwaat di def lii, ñooñu laay waxal. Xam nga daani ku xamul ak daani ku xam sax du benn. Lii nga xam ne yow wóor na la wóoral Yàlla ne Yow wóor na la wóoral Yàlla ne dañu doon togg fii, xal yi dañ koo fuu, doom bi nekk ci kaw, nga ñëw teg fi sa tànk. Est-ce que wóor na la ne yow yaa réeral sa bopp? Ndax yow gis nga ne doom baa ngi nii ci kaw, nga ñëw daal di fay teg sa tànk. Boo lakkee yow yaa lakk sa bopp. Moo tax Yàlla du duma nit te xamalu ko ba pare. Xam nga loolu moo tax sax xamukaay yi bari léegi. Léegi yow ci sa néeg ba nga toog jël sa appareil, jël audio nit boo xam ne xëy na yow rek la bëggoon nga dégg wax jooju, yónnee ko àdduna xam ko. Foofa mënoon nga faa toog jàng fi ab saar ba mu mokk ci biir appareil boobu nga xam ne ci nga tase àddina, mënoon nga cee defar sa àllaaxira. Moo tax léegi xam bari, parce que Yàlla bugguta duma nit te xamalu ko. Moo tax mu ubbi xamukaay yépp. Xaw ma ñun sunu génération amuñu lay, sunu génération amuñu lay ci ñàkk a xam. Ndax man damay seetlu ne sama sët bi gën a ndaw soo ko joxee appareil moom mën na koo ubbil boppam, seet ca la ko neex mu toog, ndax loolu la bëgg a xam. Moo tax Yàlla da ko ko yenkewal. Gis nga Yàlla li la jafe, li la jafe toujours loolu dafay fekk ne mën nga ko muñ. Moo tax Yàlla jafeel la ko. Gis nga booy seetlu, gis nga ndox, doomu aadama yépp a ko soxla. Moo tax foo dem gis ndox. Gis nga ndox moo gën a yomb lekk, ndax law li nga mën a tenir ci lekk, toog tey ba suba te lekkuloo te deewuloo, mënuloo ko ci ndox. Am na diire boo xam ne su fekkee ne naanuloo ko dootoo ko mën a tee muñ. Moo tax xoola ndox ni mu gën a jegee doomu aadama ak ni ko Yàlla yombale. Mu mel ni sama doom yi dañ may signaler ne li ma amoon ci waxtu jeex na. Ñuy rafetlu ñépp ñi nga xam ne ñoo fi woote, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo am kàttan, yal na nu Yàlla kàttanal, yal na nu Yàlla may fasaaxa boo xam ne suñu toogee li ñuy wax nit ñi dinañ ko mën a dégg. Toujours ma ne du gën a baax, du gën a jub, nattu la boo xam ne Yàlla moo koy nattoo nit ku ne ak fa la Yàlla nattoo. Fii ñu toog am na ñu ñuy déglu ëpp ñu xam-xam, dàq ñoo wax lu nit ñi mën a dégg, waaye ñoom fa leen Yàlla nattoo feneen la. Kon nag yal na nu Yàlla may ñuy wax loo xam ne nit dina ko mën a dégg. Mu mel ni li ñu amoon ci waxtu jeex na, di ñaanal ñépp. Tey nag ma dugg ci sama këru bopp goo xam ne wax dëgg Yàlla dëkkandoo mooy mbokk, ndax dara bu xewee sama kër ñi may njëkk a gis mooy ñi ma jàkkaar lool, di jiital ci ñi may nuyu muy sama yaay jooju di meer Njaaya mi nga xam ne yal na ko Yàlla yàggal ci sunu kanam. Ramajaañ bul jooyati, amul kenn ku may nuyu tey jii ku dul yow. Ah Fatma Njaay maa ngi lay nuyu, xale yi ci kër gi fàttewuma kenn. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ko mbooleem jullit. Kër gi nga xam ne ñi ngi fiy ñëw di fi waxe lii, yal na Yàlla ubbi ñépp, yal na ñu Yàlla def jullit piir, yal na ñu Yàlla defal jàmme àdduna ak àllaaxira, ndax lu waay tal rek danga am jàmm. Di nuyu nag ñi nekk ci réseau bi ñépp, wax dëgg Yàlla samay doom lañ, am yar, am teggin, am fu ñu teg yaa sayda. Jëmm ji nga xam ne du dara, nga xam ne jëmm ju doyadi la, di ñaan Yàlla yar bi ñu won ma woon, yal na leen Yàlla faye ay leeram, yal na leen Yàlla ubbi, yal na leen Yàlla defal loo xam ne moo ëpp seen njort.
Di leen jox dëgg dig àjjuma bii nga xam ne ñi ngi ko jub su neexee suñu borom subhanahu wa taala. Lépp lu baax ak lu jub ci émission bi, ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala la. Lépp lu ci dëng, ñu xam ne jaam bu doye di moo fi toogoon di wax wax joo xamante ni nii du ay waxam, waxi Yàlla dafa diis. Yal nañ Yàlla defal jàmm. Aqulu xawli haza, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'ir al muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.